Léegi léegi door li nga xamante ne bi mooy people bi, parce que itam xam naa ne am na ñoo xamante ne bi bëri na. Dañ koy door rek Mame Ndiaye Savon ak Sidi Diop mi nga xamante ne bi moom la tuddee woon soirée am démb. On a vu que dafa ñëw ba ci bunt bi ñu bloqué ko moom Mame Ndiaye Savon. Sidi Diop def loo xam ne am na ñu ko rafetlu, am na ñu ko rafetluwul. Ñenn ñi critiqué nañu Sidi le fait que mu jël micro di wax ne Mame Ndiaye Savon dellu si waatal, soo dellu see maa lay jëli si ci bunt bi, et di ñaawlu quand même li nga xamante ne bi moo fa xew, di wax ne garde corps yi wala videur yi buñ bëggee ñuñ dóor nañ dem ci école de lutte yi, ñii samay nit lañ, waruñ leen a dóor. Bon, artiste bi dafa war a concentré wu way, loolu la ñenn ñi wax, waru ko woon. Mu bàyyi la nga wax si sa xalaat, maam Waalo.
Waa Bamba, Sidi Diop su ne na ko Mame Ndiaye ñëw, na ñëwaat. Su ñëwaatee man maa koy jël si. Loolu moom ci ñàkk gëm sa bopp laa ko teg, parce que nit boo gëmee sa bopp dëgg, da nga yemale nit ki dugg ak mu bàyyi ak mu dem. Ci li ma yaakaar man, si sama xalaat bopp, waaw, ndaxte yëgal na ko maam, way wi ñor na ko te dugg na ko lool nag, te képp ku bëgg Mame Ndiaye te xam Mame Ndiaye di nga ko bëggalee way wi. Te nag maam way wi lu mu ci def ak lu mu ci bëgg, lu mu ci def rek da koo xeeb, wax dëgg Yàlla, ndaxte ba mu ko paree yàgg na. Waxatuma dara rek, ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg di waa ci Mame Ndiaye Savon dañoo yëkkati xaalis bu bëri jox ko, moom te mu yëkkati xaalisam bu bëri jox ko, ba bëgg a dem wuy ji ko ci jàmm. Kon que moom woo na nawleem ba nawleem ñëw na, amul encadrement bu baax ba tax Mame Ndiaye mën a dugg ci soirée bi. Moom dafa waroon a continuer soirée bi rek, war fa war a nekk naan na Mame Ndiaye ñëw ak bu ñëwee moom bu Mame Ndiaye ñëwaatee ci biir soirée bi, moom Sidi Diop moom bu wàccee ci suuf dem jëri ji Mame Ndiaye. Ah, kon loolu nag wax dëgg Yàlla nag Bamba nag ci ñàkk gëm sa bopp na mënta weesu loolu nag, wax dëgg Yàlla.
Alors dinaa ñëwaat ci yow Mame Wallo, le temps ki nga xamante ne bi moo ñu teewaloon ci soirée bi di laay, dama koy jël mu expliquer ñu exactement ce qui s'était passé, li fa xewoon foofu noonu ci diwaanu Five la. Salaamaaleykum laay.
Bamba, maa ngi lay nuyu Baba.
Maa ngi lay siyaar laay. Yow yaa teewoon démb ci soirée Sidi Diop bi, donc yaa fa teewaloon Feeling Dakar, donc fekkee nga du début à la fin li fa xewoon ci mbiru garde corps yi wala videur yi ak Mame Ndiaye Savon. Donc lan moo xew exactement ba Sidi waxee noonu?
Bon Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ñuy bàyyi xel niveau foofu nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, di la jaajëfal aussi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne vraiment yaa ngi koy amal foofu ci diwaanu Feeling Dakar. Bon Bamba, dañuy ñëw ak yéen rek par rapport ak li nga xam ne déjà jot naa xew foofu nga xam ne moo di ci diwaanu Five. Démb Sidi Diop doon fa doon amal li nga xam ne moo di soirée live performance comme ni mu koy defee saa su ne. Démb nag mu jagleel ko, tuddee ko ki nga xam ne mën na di Mame Ndiaye Savon, comme ni nga ko yàgg di defee rek. Vraiment bu ñuy xool rek, ñun déjà ñu ngi woon foofu ci diwaanu Five, jot nañu fekk entrée bi nga xam ne déjà Sidi Diop def na ko. Sidi Diop tamit ma ko doon amal ay wuyu am solo foofu ci diwaanu Five, mais dañu toog benn instant, ñu ngi nekk ci diwaanu VIP bi, am benn remarque bi ñu def. Soirée bi dem, Sidi Diop wéy na deux morceaux, trois morceaux ba quatre morceaux. Ñu gis après si la Sidi Diop arrêté déjà li nga xam ne mën naa ne moo di wéy bi. Ba mu arrêté lii di wéy bi nag, man maa ngi xalaat Sidi Diop wax leneen ak leneen ak leneen. Après si la ñu xamal nañu kii di Mame Ndiaye Savon dafa ñëw ba ci buntu bi, dafa xaw a am ay quelques problèmes. Waxul waxeewul noonu sax, dafa ne Mame Ndiaye dafa ñëw ba foofu noonu, ay garde corps yi nga xam ne déjà kii waa Five ñoo leen fa andi, ñu ne Mame Ndiaye Savon du dugg. En tout cas mu nekk loo xam ne vraiment rafetlu wuñ ni ni mel. Man Bamba, amoon na bi sànq rek maa ngi def vidéo bi di ko jàllale ci diwaanu TikTok bi, ma ne ñun ñoo nekkoon ci soirée bi, Sidi Diop comme moom aussi ni mu nekkee woon foofu ci di wëy. Donc dama jàpp ne en tant que kilifa, li ni mel bu xewee dafa am noo koy communiquer. Donc erreur de communication mën naa jàpp ne Sidi Diop def na ko. Erreur de communication tamit dama jàpp ne ñii di waa staff Sidi Diop def nañ ni ni mel, parce que ni ne xew-xew bu amee tey jii, man mi nekkoon ci soirée bi wala yow mi nekkoon tamit di wëy, ñun ñëpp kenn mënu laa wax lan moo xew à part ñi nekkoon ci porte bi. Mooy su ma nee kilifa nan la war a mën a doxalee, mooy que ni tey jii Sidi Diop, ku ci mel ni Papa Sam, parce que Papa Sam moo ko géré li ni mel moo di table yi, wala ki nga xam ne moo di Mago, jot nañ ko expliquer ne ko Mame Ndiaye dafa ñëw ci porte bi, dafa xaw a am ay jafe-jafe. Donc dama jàpp ne Sidi Diop moom ci boppam bu nekkee am na benn xel wala am na benn kilifteef boo xam ne déjà mi ngi ci moom, dana dagg par exemple wala mu bàyyi ba soirée bi jeex.
Mu dem laajte ji kilifa noonu la war a mën a doxee. Mais tey ji bu ñu gisee rek ci mel ni Mame Ndiaye Savon jékki-jékki ñëw na ne après ne dañ ko bloqué, mu dem ñibbi, rumeur yi daw, sa waa staff ñëw wax la ko ne Mame Ndiaye dafa ñëw, garde corps yi di ko def lii wala def laa rek. Après yow nga ñëw di wax ay bal, dañu jàpp na erreur la. Te booy xool sénégalais lambda yi ñu ci bëri d'accord ñoom ñoom d'accord ñoom ñoom. Ni ma ko waxee rek, ñun yàgg nañoo dem ci soirée. Booy xool soirée dafa fekk na ni dañu ne dañuy jaay table.
Mais Laye, Li ma la bëggoon a laaj mooy, sama dégg Sidi Diop di wax ak Mario Mbaye.
Ay ja Bamba.
En fait Mario moo doon organiser lan ci affaire bi?
Mario organisé wul dara. Mario dafa mel ni laay bi ñëw de ci soirée si, mais Mario dafa def benn geste bu dafa jëndal Sidi Diop micro. Mais à part loolu, Mame Ndiaye Savon dañ ko tuddee li nga xam ne moo di soirée bi. Yaa ngi dégg? Mame Ndiaye bu mu ñëwee, comme li ma la wax rek, table dafa am, VIP am, simple am. Mame Ndiaye nee na dafa jënd, ci li mu wax, dafa jënd trois tables. Mais dañu xool ci image yi nga xam ne People 221 moo ko dugal, dañu gis benn embouteillage bu métti métti ci porte bi. Tey jii tamit garde corps yi dañoo nekk ci seen xam ne moo di seen liggéey. Tey jii ku amul ticket, même loo jënd table table, dafa amoon kenn koo xam ne moo waroon taxawee ne di décompter ne nit kii dugal, kii dugal, kii dugal, kii dugal. Mais ñoom ñëpp bu ñu bëggee am engouement, bu ñu bëgg andi ci kaw garde corps yi, c'est très normal garde corps yi réagir ni mel. Mais loolu laay wax rek mooy que ni ñu ci bëri dañoo xamul, wala ñu ci bëri maa ngi gis ñu ngi dal ci kaw garde corps yi naan garde corps yi war ñoo def seen liggéey, vidéo yi, affaire yooyu noonu. Mais dafa am foo dem.
Sidi Diop pour yow concentré wul woon quoi, parce que le fait que mu way trois morceaux war a génn, war a waxanteeg public bi, Mame Ndiaye Savon ñëwal wala ma jëli la, yow loolu nga rafetlu wul en fait.
Waaw, loolu kenn rafetlu wul quoi. Xam nga man sama avis laa joxe. Xam nga yow tey ji sa xalaat wala ñu ànd ak Sidi Diop bëgg lu ko neex moo tax ñuy waxee ni ni mel. Mais ñun ñu xam, ñun ñu yàgg dem soirée, bu ñu xoolee ni ni mel, tey ji bu nekkee da ngaa andi say nit, bu dee da ngaa jël ay table, da nga war a décompter ni nit kii na dugg, nit kii na dugg, nit kii na dugg. Ñu amul ticket dañoo war a dagg ticket. Mais bu ñu jekkee jékki rek gis Sidi Diop dagg li ni mel ne Mame Ndiaye Savon waruñ ko baare ni ay mbëru làmb ak ay vidéo rek yooyu noonu, loolu dafa doon ay kàddu yoo xam ne vraiment ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Sidi Diop lu nekk suñu xarit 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 xarit, bu ñu ko waree jàppale dañ koy jàppale. Mais geste bi xew démb rafetlu ñu ni mel. Mame Ndiaye Savon tey lay ñëw, garde corps yi nekk fii nii, suba ñu ngi fi, gannaaw suba ñu ngi fi, gannaaw suba ñu, donc nañu gën a mën a rataxal ni mel. Wala nga dem laajte, même bu dee garde corps yi dañoo def erreur, nekkul ci soirée bi lañ ko war a mën a waxee. Garde corps yi dafa am lu leen fa teg te dafa am lu ñu leen wax.
Banaan bu fekkee ne nii lay continuer ma bàyyi boîte bi.
Waaw, mais erreur bu bàyyi boîte bi, affaire am la. Nekkul moom kese mooy tëgg ci boîte bi, nañu waxante dëgg, nekkul moom kese mooy tëgg ci boîte bi. Donc dafa am benn erreur de communication boo xam ne Sidi Diop def na ko te wóor te doxalee nemel. Tey jii ni problème ni ma la ko waxee rek, problème am na, bàyyil ba pare, kilifa ni muy doxee, dem laajte ji lan moo xew bu baax a baax, parce que boîte bi bu la accueillir nga ñëw di jouer foofu noonu, juste que dafa la bëgg a jàppale, moom ci am ci intérêt ak yow nga am ci sa intérêt. Mais bul xool ne benn Mame Ndiaye Savon jóge na fële rek, yow ku xam Mame Ndiaye xam nga ko, ku ramba xam ku xam Mame Ndiaye xam nga ko teg sa ba moom. Tey jii am na beneen leer na la dafa jaay affaire de grandeur ak yooyu noonu, gars dañ déplacé. Su ma la xool waxee lii nii Bamba, am na su ma juumut dafa mel ne mos na dal Waly balaa ko sekk, je me rappelle bien, mooy que ni dafa mës a ànd ak xaw ma soxna Aïda wala dafa mës a ànd ak kenn rek. Xam nga gaaru ko dañu leen andi, ñoom xamuñu ay laay la, amuñu, xamuñu kuy Bamba Feeling Dakar, xamuñu keneen ak keneen. Ñoom dañu fa teg pour seen liggéey. Ku amul ticket dañu la écarté na la tegul na le, waaw wala déet?
D'accord.
Donc erreur de communication boobu Sidi Diop def na ko nag. Ñoom bu leen neexee nañu wax lu leen saf ne nañ bàyyi five ak yooyu noonu, mais Sidi Diop ni mu doxalee démb amul kenn koo xam ne rafetlu na ni ni mel.
D'accord, merci beaucoup Laye, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay gërëm.
Jaajëf Bamba, Ahmadou Bamba.
Lu mu la wax ci soirée.